Gris Balla dina mel ni tulleeg màlle. Pour nga bëgg a dégg combat, nga bëgg gis làmb, nga bëgg gis bis, nga bëgg gis sañ-sañu Birame Gueye Cere aw jaan jaxeeri bay manga ñoom Mbaye Gueye fay génn. Combat boobu du ma ko tardé de. Yàlla suñu borom dimbal ma fekkee ko. Gémmiñ noo ni ko Olof di waxee, yuuxu dina jub fuñ ko foogul woon. Combat boobu loolu la laa di wax, yuuxu dina jub fuñ ko foogul woon. Ndax Balla xam naa du may Gris dara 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 dara, waaye Gris Bordeaux du may Balla dara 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 dara. Waaye waa Fass combat bis boobu noonu seen bisa de, xaw ma ne ngeen sàggane ko, mais seen bisa yéen a ko moom. Loolu laay wax si combat boobu.
Mais techniquement ñoom ñaar bu ñu bëree kan la arrangé?
Non mais xam nga ñoom ñaar ñëpp la arrangé. Bëri nañ premier combat bi mu metti lool, premier combat metti lool, dégg nga ñu ne deuxième bi gën a metti. Est-ce que xam nga deuxième bi gën a metti? Ndax Gris Bordeaux doful dina jàpp ko, Gris Bordeaux doful dina jàpp ko. Balla nag ndaanaan la koy daan, ndaanaan foog nga nekk ndaanaan comme moom. Bu la mayee benn nga may ko ñaar, bu ne gauche nga ne ko gauche droite gauche, ànd ak moom bëre xeex. Looloo di yëngal Balla. Balla ndaanaan la koy yëngal, mais boo nekkul ndaanaan doo ko yëngal. Maa ngi wax ak yow ci làmb. Tukki nag arana sonu ko maam góor gee ko wax. Sambay Sall caaro yu mbër la woon, Moodu kan bàyyi papa kan mii. Kon li ko dalee doj bu ci gor ba keneen nga yëg pomba ca Ndar, man li fi xew ci làmb ëmp ma. Déedéet kañ.
Mais ñi bu ñu xeexee est-ce que doomu daana mën na ci am?
Ah, xam nga fi mu jógee de, waaye Gris mën naa dóor, mën naa baare, te daa dis tamit oyoful. Macha Allah xale boobu. Balla ku la xam ne bu arbitre la par jóge seen diggante mu ngi sa kaw. Waaw, bu ñëwee suñu kaw ñun lan lañ war def? Loolu suñu secret la. Ba booba Yàlla Yàlla defal jàmm.
Léegi ñu ci Tapha ak Boy Niang.
Tapha Tine Boy Niang nag waxi mag dem na ndentaali foog jëlaam. Boy Niang xam naa ne lépp li muy def tactique la koy defee. Tactique rek moom bu jàppee làmb ji mën naa yàgg de, waaye bu jàppul nag xaw ma. Waaye Tapha Tine xam na ne Boy Niang mbër la, Boy Niang xam na Tapha Tine mbër la, te moo ko sut. Kon amul benn làmb bu ne ku ne lay yàmb yi day yomb, nee ko yaa ngi juum, du yomb.
Bu ñu xeexee mën nañoo xeex ñoom ñaar.
Waaw, mën nañoo xeex, waaye xeex du bari de, ndax njool ak ndaama la de. Ay Boy Niang ak a xarañ, waaye ay Tapha Tine takk ci rëpp. Bis boobu day wax dëgg Yàlla doo bàyyi kañ dama ko datel, maa toog digg stade bi, le meilleur gagne.
Mais ñoom ñaar ku am ndam fan la la mën a yóbbu parce que
Ah mais ku am ndam dañuy jëli ji Balla wala ñu jëli ji Gris Bordeaux. Ku ci am ndam Balla ngay jëli ji wala nga jëli ji Gris Bordeaux, ndax ñoom ñaar Gris Bordeaux ak Balla ku ci daan foofu ñooñu fa nga jógee fa nga jëm. Ndax Balla ak Gris rek la àdduna gu tukki la. Gris Bordeaux nee naa ko mosuma boole sa combat, mais bis bi combat bi xalaat ca kanam laay ne tous ma, ndax làmb ji dañoo jaral Balla Gris Bordeaux jaral nañu de. Waa Fass tam Abbas Ndoye maa leen Ndoye mu chaque jour ma wax la ko, bii jaral nañu. Moustapha Gueye bii jaral nañu. Malick Gueye combat bi jaral nañu, bii suñu bisa.
voilà léegi Tapha yow technicien nga. Léegi tey da ngeen jeexal ci Boy Niang ak Tapha Tine.
Waaw.
Dernière question bi.
Waaw.
Yow boo indi woon Boy Niang.
Waaw.
Boo indi woon Boy Niang lan nga koy lan ban technique nga koy conseillé?
Su ma andi woon Boy Niang dama naan ko Tapha Tine bu guddee nga gudd, bu gàttee nga gàtt, gudd ma gudd, gàtt ma gàtt. Déggoo ma de. Bu Tapha Tine siggee nga sigg taxaw moom, bu wàccee nga wàcc ànd ak moom. Waa gunay Bawol bi neexul a calculer. Làmb laa lay wax, ku calculer juum làmb jooju.
Nga doon conseillé.
Tapha Tine moo la conseillé ne ko foo toll na gauche bi dem, waaye bu andi droite bi, boo andi droite bi boo ñoree dem day putoxlu ak a gaaw macha Allah. Tapha Tine dama naa ko gauche fu mu dem dee ko sànni te di ko xool. Barke sëñ Bamba Mbàkke. Waaye Boy Niang dee ko sànni gauche, waaye bu sànni droite, boo sànnee droite rek la lay jël. Daan na fi champion bu ne.
Léegi dañuy jeexal ci Modou ak Ama.
Wax nga combat final ba nag, combat bu mag ba. Modou Lo mën nga dajeeg moom ne ko Modou Lo. Ama mën nga dajeeg moom nii ne ko Ama. Waaye bu ndajee ci làmb ja xarañ loo ngay dégg ak sël bu ndaw.
Kon làmb jooju macha Allah, làmb jooju rëy na rëy goo xamante ni man dafa ëpp, dafa ma dépassé, man dafa ma dépassé. Ndax ku ne xam ne Modou Lo du foye combat, ku ne xam ne loolu am déet. Modou Lo làmb du ko fowee, te da ko jox àqam bi mu ko war a jox, da koy jox fulla mu ci war a def, da koy def. Waaye Ama tamit même chose, ji ñi lay fanaan ca lay yendu, géej gi lay fanaan ca lay yendu. Combat boobu daa xam naa dina rëy, dana rëy lool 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 lool.
Yow loolu jàpp ci lay jeexee, bëri wala ci xeex?
Ah, man day bëre ba du bari de, waaye xeex ba laa xalaat de. Ah, ragal naa xeex ba de, xeex ba daa ragal naa ko. Ñu xeexandoo ñoom ñaar, buñ xeexee rek làmb ji ci xeex lay jeexee, buñ bëree mu jeexee ci bëre. Buñ xeexee ñoom ñaar làmb ci benn coup lay yem, làmb ja jeex. Buñ bëree ñoom ñaar ci bëre lay jeexee. Loo bëgg te leneen?
Xeexee comme arrangé ak bu bëree comme arrangé.
Ah, kooku nag sek ñoom seen secret la, seen secret la. Xam nga làmb mënoo wax technique gu jàmbur dee ko public su télé, waaye ku ne xam ne làmb jooju làmb ju rëy la. Modou Lo bu dugg see stade ba sànni prison bi, ñu ne Modou Lo dugg si na, ñu ne Ama Baldé tëb na barrière bi, wàcc na ci làmb ja, ñoom Malaw Sara des ko. Modou Lo ñëw ànd ak ñoom Gora Sock, ah, ànd ak ñoom waa Parcelles yi, ànd ak booy dugg si. Làmb jooju ku ne xam ne du làmb ju raw, ku ko wax làmb ju si simple la, yaay juum. Kon làmb jooju dafa nooy, yaay juum. Làmb ju méttee méttee ngi noonu si ñoom ñaar, ndax combat final la làmb jooju. Waaye ku ne mën naa jël ndam la, waaye ku jël ndam la nag yàlla na la jik, loolu lay ñaan. Waaye làmb yi fi taxaw fan yi làmb yu baax a baax a baax a baax la. Waaye na ma jox ci xale yi nag, man mii nañ ma jox ci xale yi.
Comme kan?
Riis Ndiago may dégg muy coow fan yëpp, Riis Ndiago di ma coow, Papa Boy Djiné man dafa war a jël ñii moom lañ bëgg. Ronaldinho bàyyi na football, mais mu ne moom bàyyi football day bëre. Ronaldinho nan day bëre, mi ngi bari ñi xamul tëggeej di jaale ak lu làmb yëpp. Ñax nañ la làmb ji ñun dañ cee bokk, buñ jeexalee sax dañoo moom cur. Papa Boy Djiné damay bëre moom bëre ñëpp ci làmb. Làmb daal jeexalaguñu te ñu ngi yor saal di liggéey. Te li may ñaan suñu borom mooy képp ku am combat wóoluñu am si ñun yaakaar muy bépp mbër ci àddina, boo ñëwee fii ma jàppale la. Fii boo fi ñëwee ma jàppale la, war la la ma xam man ci xam-xam ak ci entraînement, parce que trois fois champion d'Afrique la battu la ma Atlas Assane Bamba laale Balla Aruna Burkina Faso, tukki naa fu ne. Kon làmb jaaxaluma, boo ko respecté rek ma teg la ci yoon. Yor naa fi ay mbër de. Kon 4appuis TV mooy sunu télé.